Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant samay soppe, may am di jàmm yi nga xam ni fan yi ñu ci bare nelawuñu, wala boog ñu ci bare am nañu naqar, di ma woo, di ma yónnee message. Loolu tubaab di wax élan de solidarité, di la won ne xew yi fi xew weesu metti na leen. La mu gën a def mooy bette, ndax nag lu ko jar muy àgg foofu. Ala kulli xaalin, ñu ngi leen ci sant ci seen taxawaay bu baax a baax. Donte nag man mii nga xam ni man maay ndeyi mbilli ji, wallahi li ma jàpp mooy suñu Boroom tabaraka wa taala moo ma nar a yokkaat ay xéewal. Li wolof di wax naan Yàlla ku mu nar te fay du la liggéeyloo, te yaakaar naa ne du weer, du at, du 2 at, 10 at yi léegi mu mat bi ñu tàmbalee ànd ci di def ay vidéo, di wax ci réew mi, di wax ci diine ji, di wax ci valeur yi. Am na ñoo xam ni moos ña ngay ségeréwu, ndax nee ñu am na ku leen waxal lañu bëggoon a wax, waaye lañu bëggoon a wax du lu baax. Maa ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fii ma toog di wax ak yéen, man dara mettiw ma ci, parce que man teewluwuma loolu. Bu ma ko déggoon sax mën na am du jeexital benn jeexital, rawatina ba nga xamee ne dégluwu ma benn kàddu guy jóge fenn. Ñi nga xam ne nag ñu ngi may wax naan ma li may def waruma, muy vidéo yi li ma tuddal ay at wala lu mu mën a doon, wala ñu naan ma am nga leneen loo mënoon a def, wala ñu naan ma sa genn wàll gi moomoo ko, li ci des nit ñi dañ ko moom, ba daal dama war a noppi. Ñooñu duñu samay xarit, duñu samay mbokk, duñu samay am di jàmm. Soit dit en passant, man sama kenn amul lenn ci man loo moom, lépp suñu boroom a ko moom. Danaa am ak doomu aadama yi nag ay rapports sociaux yoo xam ne yi mënta ñàkk, ku ami doom, ami soxna, ami frère, ami sœur, ami ku ci nekk am nga droit ci man, waaye kenn moomul ci man sama jëmm ji dara, lépp suñu boroom a ko moom. Looloo tax lu ma mën di def ak lu mu mën a doon boobaak léegi ci 9 at léegi mu mat ko, ñuy ànd di def lii ñuy def. Ku ci am looy seppi rek, dama jël sama baaraam teg ko ci sa kaw góom. Ku ci am lu la ci naqari rek, la ma wax moo la arrangé wul. Su boobaa nag loolu sama yoon nekku ca man, dangay mere sa bopp. Coow li nag li muy bari bari bari, man ku may muñle te noppi moo ma gënal, ku may muñle te noppi moo ma gënal, ndax man maa ngi muñ, ndax gëm naa ne suñu Borom tabaaraka wa taala dajjantul, nelawul, xeful, jànnaxewul, du jaawale jëfi kenn ak moroomam. Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala, benn baat rek laa ko wax bi coow li demee ba bari: Allahumma fatira samawati wal ardi, aalima alxaybi walshahaadati, anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuun. Loolu rek laa wax, waxaatuma leneen te duma waxati leneen, parce que loolu laa gëm, Yàlla doy na àtte. Bu ko defee nag, lu bare laay jàng lii, njëriñ li ci nekk sax mënuma leen koo wax. Li ci xuppi ko ci sama bët, li ci leer ci sama xel, mënuma leen ko wax. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax, di yeesalaat sama kóllëre ci sama soppe yooyu ak sama wëllëre yooyu nga xam ni ñoo bokk di ñu def li ñuy def diir bu yàgg. Suñu Boroom tabaraka wa taala sorxo sorxowul lennam. Lu ne da koo tëral ci lu leer. Lii mu waxal ko boppam, lii mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax wax ko. Te moom laa yantiqu anil hawa, du waxe bakkanam. Loolu suñu Boroom santaane nag ci lay fay jaam yi. Lépp da ko organiser ba mu toog. La jiitu ci kàddu goo xam ne gi jullit wala mbindeef mu toog ci kaw suuf rek war na ko sóoraale, mooy Yàlla daal bindu la moom pour lenn nag, lenn loo xam ne lii génn na nga jaamu ko. Lekk jaamu Yàlla lay doon kon, nelaw jaamu Yàlla lay doon kon, liggéey day doon jaamu Yàlla kon, doxuk bokk day doon jaamu Yàlla kon, waaye julli, woor, zakat ak seeni moroom ñoom ñépp, yooyu yépp day delluwaat dugg ci biir jaamu Yàlla gi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Binduma jinne ak doomu aadama lu dul pour ñu jaamu ma. Te jaamu googu, wa ma umiru illa li yaabudullaha, santeesu leen nag lu dul ñu jaamu Yàlla. Muxlisiina lahu diin, ànd ak sellal seen pas-pas, sellal seen diine. Xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika diinul qayima. Kon nga gis ne ndeke yoo Yàlla suñu Borom tënkal nañu ponk yi nga xam ne yi mooy tax ñu ne kii kat gëm na Yàlla. Parce que boo nekkee jullit, bala ñoo nangu ne sa ngëm wér na, danga koy boole ak jëfe santaane suñu Borom yi subhanahu wa taala. Mu jox la alal itam, wala jox la kàttan itam, wala jox la mën-mën, ne la def ci nii, def ci nii. Yasalunaka maza yunfiquun. Loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay laaj lan la ñuy jël di ko joxe fi sabilillahi. Mu ne wa qul, mu ne ko wax leen ne leen: ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin wal yataame wal masakin wa ibni sabil. Suñu Borom ni bu ngeen amee lenn lu ngeen koy joxe, joxe leen ko ci seeni wayjur. Tàmbali leen ci seeni wayjur ak seeni jege ñaale ak jirim yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci tumuranke. Kon su fekkee ne Yàlla dafa la ne defeel nii, nga defee neneen, am nga ci droit de. Waaye xamal nekk ni Yàlla waxoon defoo ko. Ku mu neex jaamul lu la neex. Ku mu neex demal nga yett bant sak samp ko ci sa biir kër di ko wër, wala nga koy defal leneen luy wane ne kii nga gëm wala lii nga gëm. Ku mu neex jaamul lu la neex, ku mu neex defal lu la neex, ku mu neex melal nu la neex, ku mu neex doxaleel nu la neex. Li wérte wóor mooy wala taziru waziratun wisra uxra, kenn du yenu sa sayu moroom. Kenn du yenu sa sayu moroom. Yàlla suñu Boroom waxaat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun, summa wa sa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Nee na jëf leen, dinaa gis seen jëf yi, Yàlla dana gis seen jëf yi, yonent tamit dana gis seen jëf li Way gëm yépp nag te gëm Yàlla it daañu gis jëf yi. Da ngeen dellu nag ci kanam suñu Borom tabaraka wa taala, mi xam li feeñ ak li nëbbu, mu won leen, mu wuññil leen, mu xamal leen la nga nekke woon di ko jëfee. Léeg-léeg nag doomu aadama yi dañuy yaakaar ne suñu Borom da lay xaare ëllëg, da lay xaare ëllëg. Réew moo gis, askan woo gis, xeet woo gis, jëmmi doomu aadama yoo gis ñu mel léeg-léeg melokaan yu yërëmtalu, fexe la dugg rek ci seen mbir. Soo ko duggoon da nga xam ni moos Yàlla du tooñ. Laysa bi zallaamin lil abid. Yàlla du bind ab jaam jublu ca toroxal ko. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim. Yow nag yaa radat asfala saafilin, yaay def la ci yóbbu, yaay wax la la ci yóbbu. Nit di jëfandikoo sàngara ba yàq boppam, nit dëkke njaaloo ba yàq boppam, nit di lekk riba ba yàq boppam. Xeeti jëf yu ñaaw yooyu yépp, lu ci ne nga koy jëf ba yàq sa bopp complètement. Ku la gis, màndarga yi zahir rek, ku ko xool xam ni kii yàq na boppam. Kon jullit bu tënkul boppam ci li nga xam ne moom la ko suñu Borom sant, ala kulli xaalin day nekk ci leneen, te loola mooy feeñ ci jëmmam. Ñaari kuréel ñoo am ci àddina, te du ñett mukk nag. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ne misaal bi nga xam ne moom la ñuy misaal ñaari kuréel yi, masalul fariqayni kal ama wal asammi wal basiri was sami. Yàlla laaj: hal yastawiyaani masalan afala tazakkaruun? Nee na ñaari kuréel yi dañu mel na ku silmaxa ak ku tëx. Beneen kuréel gi mel na kuy dégg di gis. Ñaari kuréel yi, kii dafa silmaxa tëx, kii dafay gis di xool doonu njàccaar. Mu ne est-ce que ñooñu dañuy yem? Duñu yem. Ki tëx rek yemul, waxuma laak bu ca boolee silmaxa. Yàlla nag suñu Borom buy wax loolu, la ca ëpp waxi xol lay wax. Innama la taamal qulub absaaru walakin taamal qulub allati fi sudur. Waxul silmaxa yii ci mbedd mi di tàllal seen loxo wala ñuy dem di daani seen doole, waxul ñooñu. Ñooñu ab gaar-gaar moo leen yóbbu. Yàlla waxul ñooñu. Waxul it ki nga xam ne kii ay noppam dafa neexul, déedéet, waxul kooku. Ka nga xam ni xol ba moo déggatul, bët yaa gisatul, kooku lay wax. Yàlla ni fa ayul fariqayni axaqu bil amni, ci beneen saar, in kuntum taalamun. Waaw, ana ban ci ñaari kuréel yooyu moo gën a yey ci am jàmm fii ak fa ñu jëm ëllëg? Yàlla tontul boppam: alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yàlla ni ñi nga xam ne ñii de dañoo gëm Yàlla, dëgg-dëggi gëm Yàlla, gëm àddina dund, gëm dee, gëm dekki, gëm bésu penc ma, gëm peese ya, gëm siraat, gëm àjjana, gëm safara, gëm dogalu suñu Borom, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi ñu leen joxoon, gëm ak mbaax, gëm yiw, gëm safaan, xam leen lu ci nekk nga koy dund dundin ba nga xam ne moo Yàlla. Ñooñu la Yàlla di waxal: alladina amanu, nga xam dañoo gëm, walam yalbisu, te nga xam ne lambewuñu, imaanahum, seen ngëm ga, bi zulmin, ci tooñ. Tooñ ba ca gën a rëy nag mooy bokkaale suñu Borom. Waaye zulm boobu day yóbbuwaale yeneeni jëf yépp yi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak boroomam, waaye jaam bi digganteem ak mbindeef yi, waaye jaam bi digganteem sax ak boppam. Walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika, ñooña day, lahumul amnu wa hum muhtadun, ñoom ñoo tegu ca yoon wa. Kon jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, nit noonu la koy amee, mooy nekk ci jub. Boo nekkee ci jub nag, mën naa mel na lu metti. Boo nekkee ci safaan, mën naa mel na lu neex. Waaye ay boo amee 60 at Boo amee 70 at, di nga xam ne lu ci nekk rek résultat ba mu war a am lay am. Ñun am na fu ñu jaar, am na lu ñu fekkee. Tàmbalee ci suñu bopp nag doy na misaal, ndax ku nekk sa bopp doy na la misaal. Da nga xam fa nga jóge, xam fi nga mujj. Loolu ku ko xam rek noppalu. Ko defee nag, bokk yi, duñu bàyyi, incha Allah, duñu bàyyi di saafonteeg yéen ci lii ñuy def. Lu ñu ci jot may, lu ñu ci wér may, lu ñu ci teey may, danañ ko defanteeg yéen, incha Allahu. Ndax nag ak jaamu Yàlla ñun lañ ko jàppee. Amuñu jot gi. Ku ñëw ci sama kër xam li may wax. Samay mbokk ak samay xarit xam nañ ne amatuma ak jot. Waaye du tee nag, incha Allahu, réew mi ak diine ji ak valeur yii, lépp lu ci xew da ngeen ko ànd ak ñun, ñu koy dégg, di ci waxtaan, di ci sottente xalaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.